1976 Sénégal peuple bu mag la.
Et justement wax nga ko, Imam
Il faut la classe politique d'une manière générale, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def sale boulot, ñu respecté Sénégalais.
Alors Imam Dramé, Justement wax nga ko.
Waaw. Waaw.
Est-ce que aujourd'hui une manifestation war na yóbbu Sénégal ba ñu yegg foo xamante ne saccage yi, acte de vandalisme yi ñu gis beneen yoon bi également, lu toll ci 16 personnes di ñàkk seen bakkan?
Très bien, Fatou Abdou. Man mii di wax ak yow, man Imam Dramé, ku ma xam-xam ni bu Ousmane Sonko deewee damay dee ci wetam, te nekkuma di ko wax ni dama koo jëf. Ma yor ndomba tànk ci parti Pastef, waaye bi réew mi demee ba toll ci yenn situation yi, ma gis ay bakkan di rot, damaa jël sama ay responsabilité en tant que imam, en tant que doomu daara, jóg dem seeti ay kilifa pour ñu arrêter deret jooju. Loolu mooy responsabilité. Man bi may dem ci sëñ Mountakha boobu, bari nañu àndoon ak Macky Sall, ñu nga tëdd Mbuur ci ay hôtel, daw génn réew mi. Loolu mooy dëgg. Man maa jógal sama bopp, tàgguma kenn, parce que man damaa gëm ni réew mi benn bakkan waru fee faatu, parce que loolu mooy responsabilité. Kon man bakkan yi rot ànduma ci, ñi ñi yàq seen alal d'accorduma ci. Waaye yéen li moom li mu fi wax yëpp ay conséquences la, mais conséquence boo gis dafa am cause. Nañu ñëw ci cause yi tax bakkan yi di faatu. C'est ça, parce que ku bëgg a indi solution da ngay wax mbir mi fan la tàmbalee.
Lan nga jàpp ne mooy cause?
Le président Macky Sall, ñun ñii ñoo ko fal. Man ma bokk ci ñi xeex ba mu falu. Man bokkuma ak Farba Senghor mi nga xam ne dañ doon jiiñ Macky Sall alal ju lewul. Loolu fi la ñu fekk, blanchiment d'argent ngeen ko doon jiiñ yéen waa PDS. Man ma bokk ci, bokkoon ci jeunes yi nga xam ni sama baay ab xalifa la woon, ma mënoon a toog di encaisser addiya comme ñëpp, taxaw jël position di défendre Macky Sall, ànd ak moom, xeex la ko bañ jox ko réew mi. Macky Sall lan la ñu digoon? Muy rupture, mooy bonne gouvernance. Looloo taxoon ñu ànd ak moom, parce que ñun mosuñoo ànd ak nit. Man ànduma ak Sonko, Sénégal laa àndal. Man du ma ànd ak nit, damay ànd ak nit parce que dañ laa tooñ, bëgg laa jaay doole, ma ñëw taxaw sa wet. Ñoom ñii bañ bëggee jaay doole Macky Sall, gor ñëpp a jóg ànd ak moom ba Yàlla def tey ñu jox ko réew mi. Amoon ci moom yaakaar. Ñu dawal tuuti, ñu lancé traque des biens mal acquis. Sénégalais yëpp tàccu ni lii de baax na. Ñu seppi ci mennum Karim Wade, tëj ko ci kaso bi. Ñu ni d'accorduñu ci loolu, parce que traque des biens mal acquis bu ñu koy wax, Farba Senghor la ñu war a njëkk a jàpp, te moom mu ngi nii toog parce que dafa négocier ak Macky Sall pour toog fii. Li may wax dëgg la. Man réew mi dara ump ma fi, parce que man bokkuma ci ñuy coow rek. Yaa ngi dégg ak ay moroomam ñu ci bari tey transhumants yi wër plateau yi di wax traque des biens mal acquis lañ leen waroon a yóbbu. Mennum Karim Wade rek lañ ci jàpp tey, exilé ko, génn ko réew mi. Ñu ni loolu d'accorduñ ci, parce que justice deux poids deux mesures la. Te justice ñun li ñu ci yonent bi jàngal, alxuraan jàngal ñu ko, mooy boo koy appliquer, même bu waree dal sa kaw yow wala mu dal sa kaw njaboot wala sa kaw partisan, da nga ko war a appliquer.
Alors wax nga ko.
Ma daaneel, c'est important, loolu dafa am solo ñu fàttali ko Sénégalais yi, parce que contexte bi ñu toll dafa baax ñu wax démb li fi xewoon pour mën a xam nan la ñuy génnee ci solution bi. Bam loolu amee, ñëpp ñaawlu ko, ñu génne Karim Wade. Man damaa bokkoon ci ñi gëm ni Karim Wade dafa jël alalu réew mi, dañ ko waroon a jàpp. Waaye bu bokkuma tamit ci ñi gëm ni dañoo waroon a acharné wu ci kawam. Ku mel ni Aline Badara Cissé, du ma bàyyi ma fen, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yàlla na suuf sedd ci kawam. Koroog bañ ne Karim Wade jàpp nañ ko, ma ne leen, ma ne ko maître, lii dina indi problème, parce que mënu leen a lancer traque des biens mal acquis, mel noom Karim Wade ngeen jàpp ko ci, ñeneen ñi ñëw di transhumé ngeen bàyyi leen. Loolu ñu bàyyi mu jàll. Khalifa Sall jóg am ay ambition pour jiite réew mi, ñu defi pexe ba jàpp Khalifa Sall, dëj ko ci bërëb. Loolu ñaar la. Biñ ñëwee nag song Ousmane Sonko, Sénégalais yi ni leen lii du jàll. La woon woon ni na caga kenn du ko nax ñaari yoon. Yii muy wax nag ay man duma ci dugg, man du ma dof, jàng naa l'islam.
Est-ce que loolu justifié na aujourd'hui les actes yi nga xamante ne gis nañu ko bu weesoo mort yi? Parce que c'est même incomparable, mënuñu comparer ay nit yu ñàkk seen bakkan ak ay dégâts matériels. Mais bu ñuy taxawee ci dégâts matériels yi, université Cheikh Anta Diop ni ñu ko def, ñu dem yenn ci li nga xam ne moom mooy Auchan, yenn ci ay boutiques entre autres, loolu également, est-ce que loolu ànd na ak revendication politique? Ban lien la am?
Loolu amul benn sénégalais bu conscient laa la wax, rawatina ku mel ni man nga xam ne man école la, daara laa yor di jàngale, di muxaddamu Cheikh Tidiane. Man mënumaa cautionner loolu, te loolu wax naa ko. Mais lépp loo gis laa la wax, dafa am ay cause, li ko sabab la ñuy xool. Arab day wax ni li kulli shay'in sababut.
Lu yëngu lu ne lu ko yëngala ko ëpp doole. Yéen ay conséquences la ñuy wax, mais bala ñuy wax conséquences la ñuy wax causes yi. Causes yi li ko indi mooy sénégalais yëpp unanimité wala li ëpp ci sénégalais yi nga xam ne ñu conscient lañ, dañoo jàpp ni dafa am benn candidat bu fi nekk. Ñoom ñu def seeni sondage yu leer, ñu wan leen ni kii da leen di gagner premier tour, ñu bëgg créer ay dossiers pour tere ko mu bokk. Loolu moo dugg ci bopp sénégalais yi. Sénégalais yi nag taxaw ni ñun peuple bu mag lañ, peuple bu mature, kenn duñu tànnal candidat. Lii mooy réalité bi am ci réew mi. Comme neex nag nga toog pour bëgg Macky Sall defar sa tabaski, ngay toog di nax sénégalais yi, di nax Macky Sall. Macky Sall soxlawul loolu.
Mais dégg nga ko mu wax ko que ne.
Waaw, déglu rek, xam nga man
Gis nañu pour la première fois des personnes étrangères.
Waaw.
Gis nañu pour la première fois ay nit yoo xam ne dañoo yor ay kalachnikov.
Waaw.
Dégg nañu également ministre de l'Intérieur mu wax une force occulte encore, et yooyu yëpp mu teg ko ci seen kaw.
Man daal Fatou Abdou, li ma gëm amul man benn sénégalais laa la wax bu ma ñëwee jàkkaarloog man Imam Dramé ni ma force occulte nga, boo ma ko waxee bu dee maa la man dinaa la duma toog ci sa bopp. Su fekkee ne mënuma la dinaa la porter plainte, parce que man sama responsabilité dépassé na loolu. Man su ma gisoon ay force occulte di fréquenter Ousmane Sonko, du ma ko fréquenter, parce que sama responsabilité dépassé na ko. Sëñ Abdou Mbacké, xoola, surtout Baye Cheikh Khady, Baye Cheikh Khady Mbacké ko jur, borom Daaru Moxti mooy maamam, mu ngi ànd ak Ousmane Sonko. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mooy maamam, mu ngi ànd ak Ousmane Sonko. Nañ ñu respecté, loolu manque de respect la.
Ah mais imam,
Ñi ànd ak Ousmane Sonko seen maam yi kenn gënu leen. Man Alaaj Cerno Dramé mooy sama maam.
Imam, situation bii ñu nekk tey.
Du ma ànd ak ku yore force ma daaneel, du ma ànd ak kuy dox ay affaire force occulte. Débat bi nekkul foofu. Ab ministre de l'intérieur, bu dee yow lañ dénk réew mi, nga ni ay force occulte ñoo fi nekk, fexeel ba force occulte yi bu ñu yàq réew mi. Waaye boo bàyyee ba réew mi tasaaroo ngay continuer di wax waxi force occulte, loolu da nga koy wax ñi nga xam ni demuñu woon école.
Waaw, léegi imam.
Waaye ñun ñu demoon école duñ dégg discours boobu. Man moo tax discours yooyu du sama, du ma ci dugg.
Waaw, sànq
Buñ gisee force occulte daal nañ ko jàpp. Man de fu ma ko gis dinaa ko jàpp indil leen ko. Waaye depuis 2021 ba tey ñu ngi wax waxi force occulte, te man gisaguma kenn kuñ ma mën a wax ni ma force occulte la. Bu dee ñi ne ci kaso yi te ma xam leen, Cheikh Omar Diagne kenn ñi ma wut a wax ni force occulte la. Ab muxaddamu Cheikhu Tidiane la.
Mun naa laaj imam. Mun naa la laaj.
Ma daaneel, c'est important nga soog maa laaj. Cheikh Omar Diagne xam ngeen ko, yàgg ngeen ko invité fii. Ko ku ko ñemee wax force occulte? Abdou Karim Gueye ku ko ñemee wax force occulte? Cheikh Bara Ndiaye ku ko ñemee wax force occulte? Kon ana force occulte yi ñuy wax? Nañ ko génne, ñun gisaguñ ko. Buñ ko gisee ñun ñoo leen di dimbali pour jàpp leen yóbbu leen.
Force occulte yooyu, contexte bii ngay wax ak ñooñu bi ñu leen di jàpp, xam nga du benn.
Waaw.
Ndax fi ministre bi di wax force occulte mooy événement yu mujj yi. Mais bu weesoo loolu, sànq yaa ngi wax naan sëñ Mountakha di ko nuyoo yooyu noonu. Xam nga sëñ Mountakha bokk na si ñu njëkk a toog wax ak seen leader ne leen ne ko pour am nguur ak lu mu mënti doon bakkan waru ceeroon benn sax bu ëpp la. Ñaar, événement ya xewoon Mbàkke bokk na ci tey jii li indi conséquence moom mu génnee politique ak bureau de vote yi ci Touba, muy seen leader ñu tere ko ab manifestation, mu dem def forcing bàyyi fitna yeewu fa foofulee ci dëkk bu tedd ba. Est-ce que loolu bokk na ak wormaay li nga xam ne mooy suñu kilifa diine yi, loolu la ñu sàkku ci réew mi?
Très bien, maa ngi sant bu baax di nuyuwaat Serigne Mountakha, parce que kilifa gu mat kilifa la. Man dem naa ba toog ak moom, te bi ma toogee ak moom yëg naa ni kii ma toogal ca mag ña la bokk. Képp kuy def manipulation na nga fi teggi sëñ Mountakha. Loolu dafa jar ñu leeral ko. Sëñ Mountakha lu waay wax xam na ko, lu waay junju xam na ko. Te it nañ am maandu gu toll ne bu ñu waxal sëñ Mountakha lu mu waxul. Sëñ Mountakha musta wax ni Touba du ñu woote.
Wat kan moo wax loolu?
Waaw, loolu am na ñoom am na ñu ko commencé wax. Parce que ñoom ci manipulation la ñuy dox, ci lañ yor réew mi ba dugal réew mi ci guute gii ñu ko dugal. Lii dëgg, sëñ Mountakha moom lam waxoon ca bu njëkk ñun ñëpp di ñu dégg ko, bu ñu ko defoon duñ agsi ci situation bii. Sëñ Mountakha lu mu waxoon mois de 2021, man maa nga fa woon, témoin oculaire la, man lu ma wax seede laa ci, parce que dama rusa fen. Koroog bi événement bi amee, réew mi yëngatu ba nguur gi nekk ci jafe-jafe yu metti, président Ousmane Sonko ni moom daaneel nguur taxu ko jóg. Li ko tax a jóg mooy jël réew mi ci ay urne. Sëñ Mountakha yabal Serigne Moussa, sëñ Bass Porokhane, maa ngi koy nuyu au passage, muy kilifa gu lewet. Mu ñëw ni sëñ Mountakha nee na na ngeen teg mbir mi ci suuf, parce que réew mi tey fi mu toll comme lépp ci taabal lay mujjee, nañ waxtaan. Koroog bi mu paree, Ousmane Sonko ñi ko wër ñëpp ay doomu daara lañ, ay kilifa Ay doomu soxna yu responsable yoo xam ni république ci seen deret lay daw. Ñu ni ko waxtaan ak moom, waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi. Boobu sax Yewwi amagul, M2D moo fi nekkoon. Ñu ni Serigne Mountakha Mbacké, ñun lépp loo ñu sant, du ñu xaar sax nga ñu koy sant. Bu ñu xamee ni bëgg nga ko rek, dañ koy def. Bu ngeen fàttali ko, Aïda Mbodj koroog li mu wax, dani sëñ Mountakha ku muy ñaan amu fi, ku muy digal muy def moo fi ne. Delluwaat leen ci archive yi. Ñu daal di arrêté manifestation yi. Ca jamono boobu waa M2D def ay recommandation jox ko président de la République, monsieur Macky Sall, son excellence. Maa ngi koy nuyu bu baax ndax mu ngi may seetaan. Man du ma ennemi, moom xam na loolu. Te it man bokkuma ci ñi nga xam ne réew mi day tàkk ñu dem Mbuur ba réew mi fay ñu ñëw occupé média yi. Loolu dafa jar a xàmme. Yaa ngi dégg, Serigne Mountakha lépp lum ñu mus a ñaan may nañ ko ko. Kon lam ñaanoon buñ ko tegoon may recommandation yi ñu joxoon Macky Sall, fu mu ci toll? Defu ci dara. Loolu mooy dëgg, te yéen ñi ñëpp seede ngeen ko. Bi coow li jugaatee, ñu yëngalaat dossier bi. Li fi xew ñun ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko, képp ku fi nekk bokk ci classe politique bi, yaa ngi def say tournée, di dem fu la neex, di def say di seeti Sénégalais yi. Khalifa Sall def na fi tournée, Malick Gakou def na fi tournée, ñoom ñii ñu ngi def seeni tournée, Macky Sall day def tournée. Mais heure bu Ousmane Sonko jógee, ñu kar ko di ko dóori lacrymogène, singali ko. Man mii ànd naag président Ousmane Sonko, ñu dem Taïba, Taïba Ndiaye, maa ngi leen di nuyu au passage, ci département Tivaouane. Ñu ñuy dóori lacrymogène ba koroog dañoo mujj obligé arrêté tournée bi, mu dellu dem Casamance. Ñu singali Ousmane Sonko. Nit nag boo ko singalee, rawatina peuple boo xam ne dañoo teel a jàng, teel a bañ injustice, lépp lu am ci réew ma, yow ma ko singali, yow yaay responsable. Parce que réew mii, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi.